Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Ña jébbaloon Yàlla ak yonnen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal. Ña jébbaloon Yàlla ak yonnen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal. Ñoo def lu wér lu rafet, ñoo am lu wér lu rafet, ñoo nangu nangu nawet, ñoo war saxaari ndigal. Njébbal gu wér rekk a wér moo am njariñ ku ko def, raw lépp loo bañ te jot loo bëgg jag te jagal. Ñi lee ngi bafungu, ñi lee ngi waaxu, ñi wari fas, murit ya faf dugg gaalu cant benn fëxal. Ñi lee ngi rootaani, ñee ngi jajj, ñee di nasal.
Auzu billahi mina sheytaani rajim wa inni uhiisuha bika wa zuriyataha mina sheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamazati sayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana huda abada seydina Muhammad wal ali wa sahbihi zawina wali wali. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asalaamaaleykum mbokki murid yi, mbokki jullit yi safoo saa su nekk Jazboul Mouride TV, ñu ngi leen di nuyuwaat gën gi nuyoo bu baax te di leen siyaare, tey jiital si nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou, ñaanal ko saa borom yàggal ko fi loolu te wéral ko ba mbooleem naa li nga xamante ni naal na ko yéene koo liggéeyal maam ju tedd jee sëñ Bamba, saa borom dolli ko kattan ak man-man, dooleel ko, defal ko tawfeex ba nu mu ko bëggee mu defe ko nii. Noonet lañ koy ñaanalee sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Menda, saa borom gën ko fee yàggal te wéral ko moom it ba mu digal jóge ko sëñ Bamba yëpp mu mën koo jëfe nu mu ko bëggee, dañu ko digal ñu koy jëfe nu mu ko bëggee. Waaye ñaanal ko suñu yaakaar ji teeg ëllëg nag Cheikh Fall Modou Aminata Maam Modou Moustapha Fall ak rakkam ji Cheikh Moustapha ak njaboot Cheikh Modou Moustapha Cheikh Modou Fallu gi yëpp ak mboolem murid yi ak mboolem jullit yi ku leen yéene jàmm. Ñu ngi leen di dalal bu baax ci seen jotaay bii di pas-pas, ngeen koy am àjjuma bu jot bu 20h jotee fii ci Jazboul Mouride TV. Ma si feggoog saa su nekk ki nga xamante ni mooy Baye Serigne Ngom diwaan. Baye Serigne, maa ngi lay nuyu bu baax.
Ñoo ngi lay delloo nuyu bu baax di la siyaare. A'uuzu bi kalimatillahi taamaati min sarri ma xalaqa wala xawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Raditu billahi rabban wa bil islami diinan wa bi sayyidina Muhammad nabiyan wa rasulan. Wal asri innal insana la fi xusrin ila allazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bi sabri. Hamdan li zil jalali wal ikrami summa salatuhu ma salaami ala rasuli muddatal islami wa ali wa sahbil aqlam. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla buur bu tedd, ñoo ngi julli ci yonenteem bu tedd bi ak i waa këram, di ñaanal sunu yaakaar teeg ëllëg Seexuna al Xadiim, yal na Yàlla dolli ay ngërëm ak i leeram. Sëriñ Muntaxa Basiir xalifatul aam li taifatul muridiyya ayyadahullahu nasara. Sëriñ Amdi Moodu Mbenda mi fi toogaay jotaay Seera Fall ak njaboot Seera Fall gépp, yal na leen Yàlla dooleel, kàttanal leen, yàggal leen, wéral leen ci barkeb Seera Fall. Di nuyu jullit yi nag ak fu ñu mën a ne, ak rawatina nag murit yi ak Baay Faal yi yëpp, ak di safoo it ñi nga xamante ni dañuy teewlu seen émission bii di maanaam pas-pas ci télé bi naan Jazboul Mouride.
Jërëjëf Baye Serigne Ngom, jërëjëf si kàddu yu am solo yooyu nga xamante ni ubbee nga ko. Nuyu nga jullit yi nag, te daa am bis boo xamante ni jullit yëpp dañ koo bokk, te muy tabaski. Moom la ñu bëgg a waxtaanee, li nga xamante ni mooy taarixu tabaski, lu ko waral, waaye waxtaanee ana nan lañuy jëfee li nga xamante ni mooy tabaski gi, julli géeg yëpp. Waaye waxtaane tamit ki nga xamante ni nag wax nañ ni mbooleem loo xamante ni dañ koy wax ñun, ci moom la ñuy jëlee dalil, ci moom la ñuy tegtaloo, muy Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Wax bëgg nañu waxtaan ak si moom ndax ñaari Ibrahima yi benn lañ, bu njëkk baa ñëwaat rek, ku ne nag am mission boo xamante ni da nga ko doon dox, waaye moom wax na ni mooy bu njëkk ba mooy bu mujj bi itam. Beneen bi si topp nag mooy njariñ li nga xamante ni mooy tabaski. Wax dëgg Yàlla te njariñ lu bari na lool, te Baye Serigne xam naa bu si ñëwee dangeen ko xam lu jëm si xarmeeg yooyu yëpp Baye Serigne Ngom. Kon li ñuy tàmbalee mooy li ñu njëkk a wax rek, mooy taarix bi, bëgg nañ koo xam ana lan moo waral lii nga xamante ni moo di tabaski.
Waaw, tabaski moom la ñuy wax idey ni. Idey ni mooy ñaari feet yi. Ñaari feet yi mooy tabaski ak korité. Bii dañ ko tuddee idul adha. Idul adha lu tax ñu tuddee ko mooy yor yor la ilimaan di génn jiite nit ñi, waaye yor yor la ilimaan tamit bu jullee ba pare ray xaram. Moo tax ñu tuddee ko idul adha. Adha mooy wadduha, mooy yor yor. Kon julli googu yor yor lañ koy def, kon day teel daal.
Léegi nag boo xoolee iidul fitri nag mooy feetuk dog. Dog mooy da ngaa waroon 29 jours séentu weer gis nga dog. Dog gi mooy ngeen togg ay bernde boo leen jullee ba pare maanaam noosee ko. Kon ñaari feet yooyu lañ am. Léegi nag bu fekkee iidul adha nag li ko waral maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, comme ni nga ko waxee, moo ko waral. Ndax moom daa bokk ci ulu azmi. Ulu azmi mooy juróomi yonent yi nga xam ne ñoo ëpp doole gën ci yonent yi. Ndax ñoom yonent yëpp seen nombre 124 000 la. Xaradu rusuli jiimun summa yaa wa bahdahuma muhmali sini fahiya ama jami lanbiya wa rusulu faqadu minal ulufi yaa rajulu. 124 000 prophète la, waaye 124 000 yi 313 lañu yónni wax loo leen. Ci 313 yi 25 ñoo ci ñëw ci alxuraan te suñu jaayandi ko ci sindiid yi. Yàllaa bi Mustafa sindiid yàllaahu wa bi xalilika Ibrahima yàllaahu wa bi kalimika Musa salin xadir wa bi Suayb Ismail yàllaahu Haaruna Yusa Iliyasin wa Adama Daawuda wa Zulkifli Saluta yàllaahu wa Yusufin wa Isaqin wa xayrihimu mi anbiya wa rusul ak yàllaahu. Kon nga xam ne 25 yooyu la seen tur ñëw ci alxuraan, suñu andi ko sindiidi. Ci biir 25 yooyu nag da cee am juróom yoo xamante ne ñoo ci gën, ñoom la ñuy wax ulu azmi, te loolu lañ fa xaate bantaak Sëñ Tuubaa ci tukki bi, wasbir kama sabar ul azmi min rusuli. Kon juróom yooyu nag Seydina alayhi salaatu salaam mooy cappaacoli, moo ca njëkk, Ibrahima moo ca tegu, moom mi ñu bëgg a leeral, nga xam ne taarixu tabaski ci moom la jógee. Ibrahima après da nga naan Moussa, Isa, door wax Seydina Nuhin. Kon juróom yi ñooy ulu azmi. Léegi nag ki ñuy waxtaane muy Seydina Ibrahima, comme ni nga ko waxee rek, Ibrahima mële moo doonaat bii. Ndax boo demee ci alxuraan, alxuraan dañuy wa tilka hujjatuna aatayna Ibrahima ala xawmihi. Ibrahima ala xawmihi, ala googu ñu ngi ko bindee xayin ak laam ak yanar ak alif. Boo jëlee xayin ci poids musique 70 la, laam 30, yanar 10, alif 1, muy 111. Kon foofu yàlla daa am lu mu junj foofu. Boo jëlee faal mi nga xamante ni mooy faalu Seera Faal, boo ko defee it 111 la, ndax fa 80 la, alif 1, laam 30. Nga xam ni lam doon wax ni maa Ibrahima mais doonaat bii benn bi la, te it maay sawikaay jaami. Ndax boo demee ci tribunal yi, tribunal boo ca dem, avocat ba day sol noir ak blanc, te Seera Faal noir blanc la doon sol. Loolu li mu ci jublu nag mooy nee na maay lay ñu ñuul ak ñu weex ñi bu ëllëg. Kon Ibrahima mële mooy bii. Moo tax bee yàlla da koo defoon xaritam, wa taxasalla Ibrahima xalila. Ibrahima yow jàpp naa la ngay sama xarit, te yàlla ku mu jàppee xarit dina la teste, dina la teg ay nattu, ay maanaam ay nattu yooyu mooy tax mu xam yaay kan. Léegi ba mu ko tegee nattu nag, rayloo ko doomam, di xool ba xam loolu dëgg la wala du dëgg. Léegi nag ba mu ko rayloo doomam nag, ca la waxee ak soxnaam ak muy xisa bu gudd a gudd gudd, waaye dañ koy tënk rek ndax lu duuf ci nag bi xajul ci cin li. Léegi nag ba mu waxee ak soxnaam, ñun ñëpp d'accord nag, ay soxna yu baax la amoon, ñu ne ko bu fekkee sa borom la ko wax rek dëgg la, te moom ay gént la ko daan déggee, te yonent li mu gént nee nañ gis la, bu def ay yoon ay miraaran miraaran, mu xam nag lii dëgg la. Saytaan nag ni ko yow da ngaa dof, boo yow sa doom ji nga gën a bëgg muy Ismaïl, boo ko rayee asaaru maanaam alku nga. Yaa ba loola nee nag moom ci la jëlee xeer di ko sànni, fa mu ko sànni xeer, tey jii foofu la ñuy sànnee jamra, mooy juróom ñaari xeer yi ñuy sànni di fas, foofu tey jii mooy usul bi. Loolu moo ko waral. Usul boobu nga xamante dañuy sànni jamara, fa mu doon sànnee saytaane muy daw ni ko waxoo dëgg, yàlla li mu waxee dëgg, damay rey Ismaïl bu suba, foofu ñu doon sànnee xeer ya tey jii mooy jamra gi. Waaw, te jamra googu daa bokk ci arkaanu aj. Léegi nag ba mu ko defee ca suba sa nag mu koy war a def ndigal li. Ndigal li nag ba mu koy def, maanaam dafa wax ak doom ji, doom ji d'accord, Ismaïl mu tax ay bëtam ngir ñeewante gi nga xamante ni latif mooy lut fa gi mu bañ a am ci diggante ak moom. Ba mu ko taxee nag jël paaka nag war a dawal rendi ko, jëfe ndigal suñu borom, ndax suñu borom dañu ko rayal sa doom, ci laay xamee nag xaritoo gi dëgg la wala du dëgg. Waaw,
Maanaam pour wane ni daal moom yàlla moom kese kese nga war a bëgg.
Kenn moom kese nga war a bëgg.
Waaw.
Walla da ngaa war a faxas lépp. Boo faxasee lépp ci sa xol daanaka nga xam ne teewal yàlla kese, ndax yàlla boo xoolee sax lépp lu muy wax sax lu tuul lay wax, ba ci soxna yi ñu takk sax maanaam waxul benn, ndax moom tuulam ga lay bañ lay fiiree. Moo tax mu ni fankihu maa taaba lakum mina nisaa'i masnaa wa sulusaa wa rubaa, ñaar ñett ba ñeent, daa sute benn bi ndax tuul la bañ moom. Waaye nag boo ko wut nag da nga ko wutee ci lu tóol. Astafirullah sax tey jii ba mu koy digalee ni def leen 70 fois, moom limam boobu la joxe. Kon tóolam googu nag nga xam bëggul nga boole ko dara, moo tax mu ne rayal sa doom. Sa waay xëy na taq bëdi Ismaïl, ñi am na ñu naan Isaaqa, waaye Sëñ Tuubaa moom mi ñu yaakaar, Imam Malik tamit ngiiram tamit Sëñ Tuubaa digal ñu ko ñëpp, ñun ñëpp Ismaïl la wax, moom la ñu ray, waaye du Isaaqa. Ismaïl lañ doon waaj a rey, am na ñu doon wax Isaaqa. Te boo xoolee Ismaïl ci la sayyidul awwalina wal axirina Muhammad jóge, boo jëlee Isaaqa ci la Sayyidina Isa jóge, nasaraan yi ci fee lañ jóge Isaaqa, ñii naari fii lañ jóge, arab yi ci Ismaïl. Ismaïl moom nag bañ takkee bët yi war koo faagagal, yàlla nag dafa yónni malaaka yi ni leen gaaw leen balaa paaka bi di tegu ci put bi. Ba malaaka yi Seydina Jibril dawee ay laaf yu bëree bëri, nee nañ ay nangami junni junni laaf, ba mu ñëwee teg ci xar moo xamante ni nit ak jinne buñ daje woon fees ko togg ko tong-tongee ko di ko lekk du tax mu jeex. Moo tax xar moomu nag yàlla joxoon leen ñu wottee ko Ismaïl, nga xam ba mu dawalee paaka rek xar moomu la rey. Xar moomu nag bor bi maam Seex Rafal moo ñëwaat jamono di ko fay yàlla.
Waaw.
Loolu moo waral xaru Baay Faal yi. Maam Ibrahima Fall moo ñëwaat di fay yàlla xar moom, ndax xar mi dañ ñu jinne ak nit buñ dajaloon di ko lekk du tax mu jeex, te jinne ëppee na nit 70 000 fois.
Naka no waaw, moo xam nga loolu kon poids bu rëy la. Nit tamit xoolal ci àdduna niñ baree, nga xam ne ñun ñëpp boo leen calculé bu ñu doon lekk xar ma du jeex. Léegi nag bor boobu nag la Seera Fall ñëw di ko fay, loolu moo ko waral. Léegi nag ba may teg paaka rek ba fa day naa bisibin azimin, Yàlla wootee ko xar mu rëy.
Waaye Baye Serigne, bëgg naa nga ñëw d'abord ci ki nga xamante ni nii mooy Ibrahima, digganteem ak boromam ba mu mën a jëf loolu.
Waaw.
Waaye soxnaam sax, digganteem ak borom këram ak digganteem ak doomam ba mu nangu ndigal suñu borom loolu. Waaye ak doom ja tamit nangu ndigal li nga xamante suñu borom joxe na ko, jaarale ko si baay ba.
Gis nga Ibrahima mu njëkk ma fan ngay xamee ne Baye Fall la, moom ba muy am julli xewul, koor amul, natas ak aj màkk. Muy benn. Ñaare lan moo amoon? Wéetal Yàlla ak tudd Yàlla daan def. Daraan dem ca xeer ba di wéetal Yàlla, di ko jaamu ay façon jaamu ak tudd Yàlla. Te Seera Fall ba mu ñëwee ci loolu la ne Seera Fall julliwul, woorul, natas ak aj màkkul. Kon day mel ni photocopier boo jël, këyit boo jël di ko photocopier, la nekk fii mooy nekk fee. Moo tax maam Seera Fall daal leen wax ne ah doom, baraade bi li ci nekk bu dee dëgg, liñ sotti ci kaas kon dëgg la. Comprendre nga? Lépp Yàlla la nekk fa Yàlla daa nekk ca Seera Fall. Yaa ngi dégg li Alxuraan tey wax ne wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi'izni rabbihi wallazi xabuusu laa yaxruju illaa nakidan. Suuf su teey loo ci bay da ngay am meññeteef bu teey. Lim ci jublu mooy soxna su baax mooy jur doom ci baax. Asara mi nga xamante ni daanaka ay soxna Ibrahima la, maanaam baax gi mu baaxoon moo tax mu nangul loolu borom këram bañu faagaagal doomam. Doomam tamit nekk doom joo xam dañ ko yar ci diine te ko ci siraatal mustaqim, te sax heureusement sax moom muy ab yonanti mun nangu ndogal Yàlla ñu teg ko loolee. Nga xam ne diggante boobu rek Baye Fall lay jàngale jëfe ndigal. Soxna si maanaam Baye Fall daa war am soxna su dégg ndigal, amit doom joo xam day dégg ndigal, moom it mu dégg ndigal. Ñett yi fii nga koy jàngatee ci Baye, ci Ibrahima ak ay soxnaam ak doomam. Nga xam ne loolu moo copié waat ñëwaat ci Baye Fall yi. Boo seetloo Baye Fall bu fekkee olof day wax ne boo wàccee sa ànd boo dem fekk fa borom, mooy bépp Baye Fall buy intellectuel wala bépp Baye Fall day naar naarlu, maanaam di jaay affaire diine ak yooyu, kee tamit def affaire tubaab ba takk koo xam ne soxna si tubaab la wala soxna arabisant la, buy dem ci ndigal it soxna si gàllankoor ko moo ko yóbbee boppam.
Démb rek gis naa fu sëñ Alaaji Mbàkke bind ci li nga wax ay intellectuel sax bokkut ak tubaab tubaab lu. Waaye ndax ñi nga xam dañoo mokkal Alxuraan sax ay intellectuel la. Waaye sëriñ bi daa bind si téere sëñ Alaaji Mbàkke garabu Tuuba, mu wax ne sama gaal de àttan na lu ne ba mu des murit buy tubaab tubaab lu. Loolu man dama koo seexlu.
Dëgg la.
Waaw, daan ni nag bañ tubaab doy na sëkk jaamu Yàlla. Loolu sëñ bi bind na ko, sëñ Alaaji Mbàkke leeral nag ba mu koy wax nag yéefar a tax ak jikkoy tubaab. Waaw, kon loolu maanaam intellectuel bi ngay doy bi ngay wax, wala tubaab tubaab bi ngay wax, Baay Faal bu ko def, Baay Faal bu tubaab tubaab lu wàcc nga sa ànd, yéeg nga ànd.
Waaw, te xamal lu tax tubaab tubaab lu di dansé mooy tubaab tubaab lu fi ne daa mën a xeebaate ak seexluwaate, te Baye Fall loolu waru ci am. Baye Fall daa war a nekk koo xamante ni tawaddux ilallahi, torox lu jëm ci Yàlla, koo xam mën naa sol ay jeesneer ba pare dugg ci waañ, koo xamante ni war naa mën a sol jeesneer ba sol ay maraaki sëriñam woo ko mu bàyyi daal ya daw wuy ko, te bu demee du taxaw ca kaw sëñ bi di ko déglu, waaye day sukk di raam doon as njaam. Waaw, kon Baye Fall kon loolu dañ ko cee war a leeral. Kon Ibrahima ak soxnaam ak ay doomam, maanaam yëfi Baye Fall lañ doon jàngalaat jëfe ndigal. Foofu diggante boobu amul ay wàllu jullee koor ak ay nangam, dara amu fa. Tudd Yàlla fa am ak wéetal Yàlla ak jëfe ndigal. Waaw, loolu rek a fa am. Léegi nag loolu nag moo waral taarixu tabaski. Léegi nag Yàlla nag sunnaal ko nag ci yonent Yàlla Muhammad. Nan la ko sunnaal? Ndax ñu bëree bëri ñoo naan tabaski tabaski, xamuñu sunna la, xamuñu farata la, xamuñu ngëneel la, xamuñu lu mën doon. Léegi nag boo demee ci risaala dafa wax ni wa salaatu xiidayni sunnatun waajiba. Nee na jullit iid sunna la joo xam dañ koo feddale. Sunna suñ feddale mooy sunna soo xam mënta ñàkk, sunna la yoo xam kenn du ko kafee, dañ ko war a def. Ku am tabaski te man ko da nga koy def, ku ko amul dalay wàcc. Neneen tabaski tey jii boo ko amee, tey bu nee tey la tabaski, tey jii nii ci bis bii ñu koy defee émission bi, nga am xar da nga koy rey ci yor-yor gi bu liman rey ba pare. Boo ko amul ca ëllëg sa, boo ko amaatu ca ëllëg sa waat, waaye ñetti fan yi tegaloo yii dalay wàcc, tabaski waratu la kon.
Boo ko amul si ñett
Consécutif yi, waa ñetti fan yi moom la ñuy wax ayyaaman maxduudaat. Waaw, moom la ñuy wax wasgur, maanaam tuddal Yàlla ci bis yi nga xam moom lañ limu, mooy ayyaaman maxduudaat. Waaw, gis nga ko. Léegi nag mu ni yaxruju laha al imam wan naasu da'wan bi qadri ma iza wasala xaanat salaat wa laysa fiha asaan wala iqaam wa yusalli bihim raqatayni yaqra fihima jahran bi ummil quran wa sabbi isma rabbika al a'la wa samsi wa duha wa nahwihima. Mu ni sunna muakkada la, sunna soo xamante ne waajib la, ñoo ngi koy def nag ci yoor yoor. Ilimaan day dox ànd ak mbooloo ma, waaye julli ga amul liqaam, amul nodd, amul nodd, amul liqaam. Te sopp nañ ñu julli ca ñaari rakka, ñaari rakka yooyu bu ci nekk day tari Faatiha ak saar.
Faatiha sopp nañ boo defee Faatiha ba pare rakk bu njëkk bi sabbih isma rabbikal a'laa, ñaar rakka bi wa samsi wa duhaahaa wala yu nduróog yooyee. Waaye yii moom imam Malik moom yii la indi.
Waaw, li tax ma bëgg Baye Serigne dugg ci loolu mooy Baye Fall yi dañuy julli tabaski, di julli kor yi. Waaw, kon julli gi nag suñuy yëf mi ngi si nag. Waaw. Loo tax ma bàyyi ko mu développé si julli gi.
Ay yenn yi li ko leeral nit ñi day baax. Ndax xam nga tax maam Ibrahima mële comme nañ ko waxoon ca bu njëkk mooy maam Ibrahima mii. Moo tax sax Seex Rafal di julli tabaski. Koor tamit li tax mu koy def mooy borom koor nee na koor ci sama sañ-sañ ci la feeñ.
Wallaay wallaay.
Xam nga koor fi ne nii gars yi dañoo benn affaire jullee ak ay naafila yooyu, ndekete ñiy jullee ko def ay këñëng këñëng yëpp ci koor ku ko ci góorgóor ndekete Seex Rafal lay fay. Sëñ Mourad Ablaye Fall dar moo ko wax.
Wallaay wér na.
Boo demee ca maanaam téere murid saarix ba, ndekete moom julliwul wooraan, ndekete mbiru suñu borom la, moom daa am loo xam ni Yàlla da koo sant nag moom mu def ko ni di kawe Yàlla ni mu ko bëggee woon, Yàlla nag defal ko ci nag xaar.
Keroog bi sëñ Moussa Ka tawatee, sëriñ bi yabal ko Thiès si Cheikh Ibra. Cheikh Ibra xam nga lu mu ko wax? Sëñ Bamba daa xam ne samay sañ-sañ koor lay yokk, moo tax mu yabal la fi, daa bëgg ma yokk sa dund.
Sëñ Mour Moussa Mbacke atam daa amoon ni mu waroon a def, sëñ Tuubaa yebal ko ci Cheikh Rafal, ndekete yebal gam ko yebaloon daa bëggoon mu fekkee xalif sëñ Tuubaa te def ci lu ci kenn mënul.
Wér na.
Moo tax sëñ Moussa ko ni ko mooy indi raay bi tabax jumaa ji, mooy indi Cheikh Bamba ci biir, mooy waaja. Waaw, ñëw léegi nag nañuy jullee julli ji daa mat a leeral, ndax ne ni ñun dañoo war di leeral sariya ak aqiqa, ndax gaa yi bëri dañoo jàppoon Baay Faal ay mbiru dof la ak mbir yu kenn xamul la, moo tax daa war di leer. Léegi nag julli ba ni ñu koy defee nii la, ilimaan bu ñëwee kenn du fa naafile, kenn du fa liqaam, kenn du fa nodd, ku ñëw da ngay toog tudd Yàlla rek nga wax ay jàng xasida. Bu ilimaan ñëwee arrêté lépp. Ilimaan bu ñëwee moom it du toog ca minbar def, day ñëw taxaw ca jullikaay ba kabbar juróom-ñaari kabbar, wa yukabbirul ula sab'a qabla qiraati yu'addu biha takbiru ihram, wa fi saniyati xamsu takbiratan la yaxudu fiha takbirul qiyam, wa fi kulli raqatin sajdataani summa yatasahadu wa yusallim summa yarqal minbar wa yuxtabu wa yajbir fi awwali xutba wa wasatihi. Mu ne ilimaan bu ñëwee day kabbar juróom-ñaari kabbar tari Faatiha ak saar. Bu defee juróom-ñaari kabar day tari Faatiha ak saar, rukkoo toog. Deuxième kabar it mu kabar juróomi kabar ba pare tari Faatiha ak saar, dooro toog taaya sëlmal. Bu sëlmal ba pare nag day jóg xutba. Xutba gi nag day xutba gu njëkk gi toog takbiral Yàlla mooy kabaral Yàlla ñaan foofu, door a jógaat kab maanaam xutba waat xutba gi des ñaanal nit ñi ñu door a yeeweeku. Léegi nag foofee bu ilimaan xutba bu xutba képp koo xam ne wax nga amoo julli. Xale bi wax nga ne ko noppil amoo julli, da ngay fi tasu wala nga jox ko si.
Ndax loolu valable tamit si julli àjjuma?
Ci àjjuma boo waxee amoo àjjuma, xale bi buy wax nga fi tasu ko, waaw d'accord na. Te àjjuma moo ngi tàmbalee ca xutba ba, ndax àjjuma xutba gee jiitu.
Da ngay gis koo xamante ni fi mu ne mi ngi si jullikaay bi, man romb naa ko julli ma maa ngi dem, mu wokk kii ay imaam ngi xutba de, mu wokk kim dendal na ko xoolal sa waay ne dem Baay Faal julli du woor.
Xoolal loolu ñàkk maandoo ko boobu gën a garaaw.
Te kooku moom kon kooku am moom amul julli moom, te mi ngi critiqué ki nga xam mi ngi romb.
Julli saayiran wa baat toog ña képp koo jëw bu ëllëgee da ngeen taxaw sa diggante ak seen borom, mbooleem say moom ay yëfam yu bon ñu sotti la ko, sa yëf yu baax jël ko jox ko ko. Moom la ñuy wax alfallasuuna allazi daat umurum bi xayri taatillahi. Moo tax sariya Baay Faal lay jàngale, ndax dëgg loolu la wax, képp koy jëw dañuy jël yow say jëf yu baax jox ko ko, moom yu bonam ñu jox la ko, bu ëllëgee nga perte yow ñu saisir la. Moo tax Baay Faal mucc na, maandu rek ak lijjantiwul kenn, moom boppam doy na ko. Liggéey université ak ay liggéey jumaa ki daara ak ay tabaski fii bi ko war ak i xar ak ay ndog yi ak talul kenn, moom am na lu ko doy. Moo tax bépp Baay Faal ba am jot nekk Ndakaar di Tamba mbalu ak di jël yëfi jàmbur di tuxa kër naan ak a def yëf.
Di karoote.
Waaw, billaahi wallaahi du Baay Faal. Baay Faal la mu jot am na lu ko doy, ndax ay xara ko war moom. Ñëw léegi nag élimaan bu fekkee dafa julli ba pare rey xaram, yow avant muy rey xar nga rey sa xar, amoo tabaski, ndawal nga am dibiteri, amoo tabaski de. Ilimaan daa war rey war ngeen dóor a jóg dem. Waaw, dibiteri bi xam ndax mu ne nii dañ ko diine bi ay xel ak ay tëggin, diine dañ ko jàng ci ay këyit. Moo tax gars yi jàpp nañ ni fu mu ne jullikaay ba bu dee 100 ya fa taxaw 90 yëpp mosuñoo julli farata at bépp, waaye sol nañ dara bu rëy te ngandal mel ni grand serigne de Dakar wala grand nangam ñëw te rey ngeen diñ kuy te mosuñoo julli at bépp, te duñ ay Baay Faal. Baay Faal moom julli war ko moom, bu ko defee duñ ko ci fay dara, ndax moom daa am lim mu sasu lu mu yanu loo xam moo gën a gis julli, ndax julli matul 2 minutes. Yow sax bépp joxe ay joxe la ak ay joxe sa doole ak joxe sa temps moomoo dara.
Bu dee fàttaliku Yàlla la, boo sëlmee dañ laa war a.
Jeex na. Comme ni ko mu ne nag sopp nañ way saxaabu an yarju min tariqi xayri tariqi allati ata minha wannaasu kazalika.
Wa in kaana fi adha xaraja bi adhiyati ila almusalla fa zabaha aw nahaha li ya'lama zalika annas fa yasbahuna ba'dahu wa yazkuru llaha fi xurujihi min bayti fi lfitri wa adha jahran atayati musallil imam wannaasu kazalika. Mu ni sopp nan bañ jullee Tabaski ba pare, yoon man jaaroon duñ fa jaaraat, beneen yoon la ñuy jaar. Loolu Seydina Omar moo ko fi dindi, ndax neen loolu politique la woon. Rasulaay da ko doon def ngir buñ jógee fii bu ñuy jul Tabaski jaar beneen koñ pour yéefare buñ gisee ñuy jaar fii, ñee jaar fee, ñee dañuy gis ñaari koñ yi dañuy appelante waxante ni ah jullit yi léegi ils sont nombreux de, ngir ragal loolu ñi ñuy bàyyi xel. Waaye loolu politique boobu Seydina Omar daa bàyyi faale, daa ñëw jëli ko fi, yooyu amatu fi. Ñun daal dañuy xeex ak suñu kattan ak suñu wakkilu ilallahi. Seydina Omar moom daa bàyyi faale. Boo xool dëkk boobu yëpp Seera Fall laay gis man, ndax boo xoolee sax moom ba muy jébbalu 40 la def gaa yi, malaaka yi di sabbal ak tëgg, maanaam tëgg ay xiin. Seera Fall it ba muy 40 gaa yi, 40 la leen def ba pare gaa yi tëgg tabala ya. Te kee moo ñëwoon di yar gaa yi, kiit moo ñëw di dressé gaa yi benn yar. Kon Seydina Omar moom daan duug Seera Fall ay mbir. Man nga ko léegi naka noonu ilimaan day indaale xaram comme ni ma la ko waxee, ray ko, ku nekk door dem këram ray. Léegi naka noonu it ilimaan day tudd Yàlla. Bu ñu dem dañuy tudd Yàlla, mooy xasida yi gaa yi di teg, ndax ay tudd Yàlla la. Wajoxtu yi nga gis yëpp moom la Sëñ Tuubaa tëggee ci Tabaski. Wajoxtu yi nga gis yëpp ci Tabaski la ko fekk, ci ñu ci bëri bokk ci dëkk, maanaam ci dëkk Afrique yi. Waaw, léegi nag wajoxtu yooyu wala mooy bu ngeen ñu daaj ko ànd ak ilimaan dem, moom day am solo. Mu ne nag wa iza daxala imam salaat xata zalika wa yukabbiru takbir imam fi xutbati wa yansitu lahu. Ilimaan buy xutba kenn du wax, ku ci wax amu Tabaski.
Dibiteer nga am.
Waaw, dibiteer yi.
Waaw, dibiteer de.
Dibiteer yi, ndax gaa yi bëri loolu yaa xam di la, ndax am na ñoo xam ni xam nga ñu def, xam nga gaa yi ñu def Tabaski moo la wax ne gaa yi Yàlla ñorul leen, yittee luñ ko, bëgguñ ko, dañ koy bëgg bëgglu. Maam Seera Faal la bëgg Yàlla, moom mi nga xam ne lu mu mës a yor jox na ko Yàlla, muy doom ju bari dafa njabootoon jox na ko Yàlla, alal ju bari jox na ko Yàlla, ba mu faatoo li mu yoroon ci bitig Ndar ëpp na 50, waaye doon nañ ci moom lu dul ay nangam ay weccat.
Te ba léegi liy jógee si bàmmeelam si Yàlla la jëm ba léegi.
Ci Yàlla jëmaat musu dëgg musu cee bëgg dara.
Waaw.
Te sëñ Basiir ba mu ne ko yow da nga ni woon sëñ Tuubaa ba ngay jébbul da nga ni ko woon soxla ma fi mbaar, te man li ma jaaxal sa kër bis bi ne day mel ni Tabaski, ay rey nag ak ay cere ki ndawal. Mu ni ko ba may jébbal ci sa waajur, ba ma sëqee sama oom yi, ba may jóg suuf sa doon rawalaat mooy coow li ak saayir si nga gis, waaye man sa baay lan mooy fay ëllëg la yomal xiyam.
Tey
Mu ni ko noonu la demee. Léegi nag mu ni buñ tabaskee ba pare ñetti fan yi nga xamante ne mooy ayaaman mina, mooy ñi dem Màkka xam nañ mina, bis yooyu da ngay kàbbar. Kàbbar yi nag ni nga koy defee nii la: boo jullee Tabaski ba pare, tisbaar, takkusaanam, timisam, géeyam, xam nga bis boobu jàll na, ak ñaari bis wala ñetti bis yi nga xam dañoo consécutif, maanaam tegle ko ci moom, lii ngay wax chaque jour, da nga naan allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamdu. Nii nga koy waxee.
Xam nga lu may ree mooy damaa gis ñoo xamante ni day julli ji tabaski, waaye duñ julli ji bu maanaam tisbaar duñ ko julli ji, tàkkusaan day fekk ñu ñaan di ndéwénal, timis moom doo leen gis fenn, gee day fekk ñu sonn moom.
Ko julli pare nañ ca. Dëgg la,
Waaw, dinañ tal leneen du moo tax bi nga waxee nag lii li si topp yii lañuy wax.
yii nii xam nga duñ ko tal.
Kon xam nga li nga wax sànq rek, daanaka ñu bari moom dibiteer lañ am, te dibiteer na ku fa jógee ñibbi tër yi.
Dëgg la de, waaw, ñu fi tëri de.
Waaw, loolu daal moom. Waaw, waaye li ma bëgg mooy Baye Serigne nga ñu daal di jàll.
Waaw waaw
Boo noppee fii ñu jàll ci Cheikh Ibra Fall ak li nga xamante ni moo di tabaski.
waaw waaw waaw.
Waaw, boo noppee fii rek.
Léegi nag sopp nañu.
Waaw,
Wal xuslu lil hiidayni xasanun wa laysa bil laazim. Sangu janaba laa wax ci it dañ koo sopp, waaye du farata nag. Boo xëyee teel sangu janaba dañ koo sopp, te boo sangoo janaba doo toogaat ci kër gi, da ngay dem nag ci jullikaay ba, comme àjjuma nañ la ko digaloon. Àjjuma boo sangoo àjjuma toog ko naan kafe ak beñe yàqu na, sangu nga toj na doon te génnoo dara.
ndax bañ a lekk laataa ngay julli ji tamit ci la bokk.
Voilà. Léegi nag korite ak tabaski li ñu wute mooy tabaski da ngay maanaam tabaski da ngay bàyyi ba ñëw ba door a xewlu.
Doog a lekk
Yonent bi da daan def bu ñu reyee xaram ba pare res ba lañ ko ci saafal mu lekk ko. Xam nga lu war a loolu? Dafa am bis boo xamante moom la yow ma arafa, taxawaay arafa daa bokk ci faratay aj, ndax faratay aj arafa da cee bokk, dox safa ak marwa. Waaw, yaa ngi dégg, safa ak marwa ak tawaaful ifaada ak xarmal gi, muy ñeent yooyu mooy farata yi. Léegi nag maanaam taxawaay arafa juróom-ñeenteelu fan la, juróom-ñeenteelu fan lay nekk. Foofu boo xoolee Màkka ñoom ñoo ñu raay benn fan, ñun day nekk ci suñ huitième jour. Bis boobu dañoo sopp sax ku ko woor dañ ko sopp. Léegi nag ndegam ñoom dañ ko wooroon, bu ñu sa suba sa mooy tabaski, xam nga dañ koy woor it ba yoor yoor jot ilimaan rey xar ñu door a lekk. Waaye fekkee korite ñoom moom booy xëy ngay lekk door a dem.
pour war ni Yàlla tey woor ma.
Tey wooruma.
Loolu ma ko bàyyi xel la, te gaa yi duñ ko bàyyi xel. Mu ni yat wa yastahaabu fihi ma tayyibu wa ahsanu min asiyaab. Sopp nañu gëtu, mooy parfum booy dem ca tabaski ga wala korite ga, sopp nañ sol yére yi gën a rafet, waaye nag du exigence, du forcé. Bépp soxna bu taxawal jëkkëram ci ay yére rafet te amu ko, ba mu dem agressé nit wala mu def nangam, yéen ñaar waxuwa mu saariku loo fi duri, yéenay bokk bàkkaar ya.
Cey.
Ak musiya jaru ko de. Sol yére rafet déedéet, boo amee yére boo xam daal set na te sell, mën naa dem ca jullikaay ba nga dem ko. Te tailleur fi ne nii xam nga day xat, day xat lool.
Day xat.
Te yére rafet te yow at bi yëpp julliwoo ci benn waxtu.
Ñawi soxna. Ñawi soxna yi rek ñoo fa ne.
Yow jigéen ñi
Bay sëriñ, xam naa lii buñ ko toppee daanaka waaw.
buñ ko toppee du jeex léegi. Dañuy ñëw ci suñu waa ji.
Waaw, loolu su laa bëgg, damaa bëgg nga fomp nag, ndax fii daa mel ne daa xaw a tàng lool.
Waaw. Waaw.
Waaw, Cheikh Ibra Fall laa bëgg ñu ñëw ci tabaski, ndax kat am na ñu bari ñoo xamante ni la ñuy wax mooy xari tabaski yi du ndigalu sëñ Bàmba la, gisuñu ko fenn.
Dëgg la,
Am na si loolu nag sëriñ bi bu koy wax Cheikh Ibra Fall jaru mu koy bind, ndax kam koy wax xam na xamante na ñoom ñaar bu baax.
dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Lii may wax sëñ Moustapha Fati Kan mu sëñ Modou Aminta, ñu ne ko sëñ Moustapha Ndey, ci moom laa ko déggee mu wax ko.
Ndeysaan, mel ni ma ndeysaan, ndeysaan,
Mu ni Cheikh Ibra Fall si boppam moo bind ab lettre jox ko kuñ naan Malamine Diop jaaxeer, na ko kaay ma wax la li ne ci lettre bi, ngir sëñ Bamba ku ko indi lettre, yow mi ko indi daf lay laaj ana lan lañ ci wax, ndax xam nga luñ ci wax.
dëgg la. Est-ce que
Keroog bi muy dem Cheikh Ibra Fall dana ko ñett yi laa ko laaj, mooy ndax sañ na maa tabaski. Beneen bi ci topp mooy waaju baax ju taalibeem faatu lu yàgg ñu denc ko, ñu denc ko lu yàgg, ñu sulliwaat ko mu mel na meloon. Ñetteel bi mooy ndax sama doom sañ naa koo may jullit bu góor. Keroog ba kam yónni woon ba mu ñëwee ci sëriñ bi, sëriñ bi daf ni ko ñaari mujj yi laay wax, ndax ñun tabaski bi tey lañ bëgg waxtaane.
dëgg la.
Mun ko ki nga xamante ni waaju baax la ak taalibeem faatu, ñu denc taalibe bu lu yàgg sulli ko mu mel na meloon, ku baax ku bëgg àddunaay def loolu. Neen ku baax ku bëgg àdduna mooy def loolu ak taalibeem. Ñaareel ba mooy sama doom ju jigéen ndax sañ naa ko may ab murit ak maanaam jullit bu góor. Sëriñ bi dana na ko def tey te jox ko ko tey. Ñetteel ba nag muy ba mu njëkk a laaj mooy ndax sañ na maa tabaski.
Ndeysaan.
Sëriñ bi nanu ko mbooleem luy gàtt lu ne sa kër dàq ko mu ñëw fii sama kër. Boo jugee nag ca jullikaay ba, kon sëriñ bi moom loolu war nañ see déggee ni Cheikh Ibra Fall da daan julli tabaski, ndax boo jugee si jullikaay ba loo fekk sa kër na nga ko rendi.
Tabaski bu lu wér jaaree.
Kon loolu ndigal la loo xamante ni sëñ Bamba moo ko jox Cheikh Ibra Fall, te muy loo xamante ni moo nekkoon mbiru Cheikh Ibra, mooy ndigaluk sëñ Bamba di ko jëfe saa su nekk.
Cey, dëgg la, dëgg la.
Kon ci loolu lañ bëgg a ñëw, muy diggante tabaski ak Cheikh Ibra Fall. Ndax wax nga lu am solo, nee nga kat Yàlla day mel na xar ma da koo lebaloon kon Ibrahima, ndax daa bëggoon rendi doomam, Yàlla roof fa xar ma.
Ibrahima muy fayat bor bi.
Ibrahima moom taxaw fii njaareem la ko waxee, ne Baye Moustapha Seck laa dégg mu wax lii, mu ni Cheikh Ibra Fall nee na mooy Ibrahima mu njëkk ma, moom moo ñëwaat nii di Ibrahima.
Waaw, mooy kaw sara. Dëgg la, lu wér.
Kon Ibrahima moom nag war a indiwaat ci ki nga xamante ni moom dañu moom dundam ak dunduk Yàlla, moom nag du ma toog fenn nag di ko wax, waaye moom am na loo xam boo ko junjee fii boo ko waxee ñu weddi la, te ku la wedd alku.
Ndeysaan.
Waaye loolu nag mooy li wér su ñun.
Al ko kay ba faw
Waaye li ma siy junj rek mooy moom moo ni sama dund daa jaxasoog dunduk Yàlla ba far doon benn dund.
benn.
Kon nag koo xamante ni nii Sëriñ Ngom, man ak yow bu ñu àndee ma leb Mouhamed mii, Mouhamed war maa fay, man ma war a fay, maanaam Mouhamed war maa fayeeku, ñëw gisuma man, bu ko neexee jàpp la.
Waaw. Nday. Dëgg la,
Kon Cheikh Ibra Fall nag sëñ Bamba si boppam xar mam leb ba ko Yàlla lebaloon keroog ba mu waree rendi Ismaïla, moom la ñëw nag fas yéene ko fay sëriñ bi tabaski bu jot.
dëgg la, lu wér a wér. Barka.
Waaw, loolu nag laa bëgg ñëw si diggante Cheikh Ibra Fall ak li nga xam mooy tabaski.
Tey jii yow boo jëlee oto may ma ko, duñ waxati oto sëñ Baylo, oto sëñ Ngom la ñuy wax. Yàlla nag daa mujjee jël, waxuma sax jëmmam ja, waaye daa jël lim gën a fonk muy àdduna ak àllaaxira may sëñ Tuubaa. Mu ni ko bind ko, téye loxoom ni ko bind ko, mu ni malaka ni dunyaa xuraa yaa samadu. Yàlla moom lu àdduna ak àllaaxira. Te it moom mu ni damayaati liyaati laahi, sama dund ak dundug suñu borom lan jël jaxase ko muy lenn. Am na yoo xam boo ko firee rek ku dul am murit dina al ko yàqu yaxeet ba faw. Noonu nag nga xam ne Yàlla ak sëñ Tuubaa dañoo jaxasoo. Seera sëñ Tuubaa nee na nu ko raw laa jëlee jëmmi Maam Ibra Faal gi ak jëmmi Yàlla gi boole ko muy lenn. Ku dépense ci man dara ma wutal ko ba mu gën a bëri, multiplier ko. Wala Baye Fall yi.
Ñun sax Baye Sëriñ, ñun faalewuñ kenn, ndax ñun sëñ Bàmba lañ teg sunuy bët.
Billah kase.
Gis nga, naa la xamal leen nag, Gis nga bëy lu mu nekkoon ren ba daaw di si lekk, bu ko bàyyiwul sax sa sikkim.
Waaw. Waaw. Dëgg la.
Te ñun fi mu ne jamonoy Seera Faal ba léegi Baay Faal gaa ngi dox, kon kenn mënta tax ba ñu dellu ginnaaw.
Ci loolu rek la Baay Faal jeex na.
Ñëwal si kii Baay Faal yeeg xar yi, buñ paree jàll si njariñu tabaski daal di.
Te Yàlla. Bépp sëriñ boo xamante ni daa aju ci Seera Faal, ay tabaski doo ko war, da koy jox nag ki fi nekkal Sëñ Tuubaa, wala mu jox ko moom kilifaam, kilifaam jël ko jox ko ki fi nekkal see maanaam Sëñ Tuubaa.
Fa lay mujj daal.
Fa lay mujj, waaw. Léegi nag xar yooyee maanaam usul bi mooy Sëñ Tuubaa ak Seera Faal, ndax Seera Faal julli wuñ ko, worloo wuñ ko, naka saka añ màkko wuñ ko, Yàlla lépp loom da koo teggil nit rek, am na leneen lu mu ko teg. Comme yee tegowuñ ko, Yàlla tegowu leen ko, daa am yeneen yi mu leen teg, muy ndog yi taw yees nañ ko, muy it xar yi. Te xar yooyu tamit amul benn xar boo xam ne day manqué tabaski, xar yi mat tabaski rek. Te xar yi mat tabaski mooy lan? Day mat at wala 10 mois ba pare suur, ba pare nag mel na mu war a mel, te ba pare di jar xaalis. Moo tax nag léegi bépp Baay Faal boo xamante ne nag tabaski daa jot, sëñ bi ay xar war ko, mu war ko yóbbul Sëriñ Tuubaa, yow jéemoo cee def dara. Yow moom wax dëgg Yàlla, bu tabaski jàllee, boo dee ab gor, boo dee ab gor war ngaa see yow.
Da nga war a jébbalu jiwaat, da nga war a jébbalu jiwaat sax.
Da nga war a jébal bi ndax yow xar dalaa war. Te Baay Faal nag leen tamit nañ ko bàyyi xel, amul élève la, amul métier laay jàng ak yooyu. Da xamul ba yow mi nga xam ne élève nga wala yow menuisier wala koo mën a doon wala maçon, yow mi jàng métier, bis boo xëyee di nga añ, di nga reer, di nga ndékki. Bu fekkoon sëriñ bi jëriñ na la dara, 100 yoo yor war nga cee dagg sax ab 200 wala ki denc ko at, bu matee at dina mat lu mën a jënd xar wala sax nga barkelu ci sasi.
Waaw, ndax loolu tamit lu am solo la.
Waaw, waaw.
Ndax am na ñoo xamante ni loolu lañ xam, te xam ni ñii kat ak xam nga organisation bi nekk Kër Seera Fall moo doy waar.
Wallahi wallahi, amuñ fenn.
Par exemple boo jëlee benn daayira, xam nga Baay Faal bu nekk moom xar da ko war.
Jeex na.
Waaye nag dafa am koo xamante ni lislaam moom daganal na ci moom faaw daa war a jënd xar. Waaye am na koo xamante ni lislaam tamit may na ko mu bañ a jënd xar.
Dëgg la.
Soit dafay nekk xale wala mu nekk koo xamante ni amul njëgu xar.
Dëgg la. Waaw.
Waaye xoolal organisation bi Baay Faal yi def, mooy yow bokk nga daayira boo xamante ni ñoom dañuy jënd ay xar. Waaye ni ñu koy jëndee nekkul murid bu nekk dañ laan la indil xar, waaye dañ laan la indil, dañuy tem bi sas joxe na la sas ndàngam lañ sas murid bu nekk.
Joxe.
Bu ngeen ko dajalee mu nekk ay xar yu bari, ngeen jox ko sëriñ bi. Boo léegi nga yaakaar bu sëñ bi di fay xar yu bari yoo nombre de xar bi
Lañ lay fay. Sëñ bi joxee 2000 xar, tuyaaba boobu lañ lay defal.
kon maanaam moom lay amatul, moom lay amatul.
Lay amatul.
Moom li la war mooy boo demee ba mën a jënd xar, moom li la war mooy balaa ngaa jëndal kenn xar jëndalal sëriñ bi xar.
Wallahi wallahi, ndeysaan, loolu mooy yor.
Kenn nag bu ma nee kenn mooy ñëpp ci bokk yam, amul kenn koo xamante ni na ci loolu.
Wallahi ndeysaan, ndeysaan, wallahi ndeysaan, wallahi. Am na sama benn goro Baye Daouda Thiaw, Tuubaatul, taal bi Sëñ Amdi Xadi la. Sëñ Amdi Xadi may na ko doomam sax, ñeenteelam soxna su doomu Sëñ Amdi Xadi la. Soxnaam ndeysaan mooy sama yaayu soxna. Nee na Baye Daouda fi ne nii këram bala moo lijjantee xar, xam nga kañ lay doon? Bu ñu nee suba la tabaski wala tabaski daanaka tay la. Xar yi war a dem Sëñ Amdi Xadi da ciy jënd lu dul jeex, te xar yi mag yóbbu këram nag lu Yàlla indi noonu la. Te lii tey jii nii, tey jii ku nekkul murit waroo cee débattre, waroo cee wax ndax du sa xam-xam.
Déedéet, déedéet, am na murid yi si débat te du yoon sax.
Xam nga loolu ñu si ba dëgg ngoog. Te it bépp Baay Faal wala bépp murit boo xam da nga ne yow da ngaa sopp Seera Faal di Baay Faal Baay Faal lu bu tabaski ñëwee yow maanaam nga am maanaam dalu xel, ah yow wax dëgg Yàlla man jaaxal nga ma. Yow da ngaa war a nekk ci njàkkare ba tabaski. Li tax njàkkare bi mooy ay xar dalaa war yow di génne yow ci alal wala di am noo ko kaajoot yow dimbali leen, leeral leen yoonu Seera Faal ngir ñu mën cee génne alal nga dajale ko gi la nga yor yóbbu sëñ ba keroog yow rek xar yi di dem rek.
Waaw, xar de moom fi mu ne
Te ñàkk jom weesu sëñ doom mi nga xam ne dafa bëgg Seera Faal, xar yi dem ta moom dërëm demu ko.
sëñ Fallou dañuy faral di wax ne sëñ bi laajul xaalis tabaski, sëñ bi laajul xaalis, xar lay laaj.
Xar la laaj.
Sëñ bi fi mu ne xar rek rek moo koy intéressé, amul leneen lu ko.
Te fi ne nii organisation am na de. Soxna sax dañ koy bëccëg. Dama koy faral di wax ñuy ree. Soxna bu la leeree dañ laa jàppal ab dig, yow bis bu ne ngay bëccëg 2000 2000, weer bu ne mën nga am 60 000. At bi boo calculé 60 000 multiplié par 12 di nga am lu bari.
Waaw
Mën nga am lu bari bari ci ay xaalis.
waaw.
Mën nga am 500 000 mun a joxe may gu njëkk. Comme tabaski nag ak koor mooy suñu mbir. Baay Faal lu ko tee ut ab condamné. Gars yi dañoo paresseux de. Te innal kasuula laa yasurul jiila, ku tayal doo sang say maas.
Mais nag condamné mënta am ci yoonu Baye Fall. Xam nga lu tax? Mooy liggéey bi moom laa wax ne fi mu ñu ngi stade ba te sëñ Moustapha Mbar dañ ne boo dee Baye Fall xam li la war, moom boo ñëw ci liggéey ba, nee na bu dee yow muus nga dëgg-dëgg te xam li la war, nee na boo ñëw ci liggéey ba la tey nekk ci liggéey, maanaam daa nekk Dakar fii di liggéey, nee na boo wàccee lan la fay da nga ko war a yónnee.
Waaw. Waaw. Waaw.
Nee na bu sa xel des, bu dee sa xel des na tuuti, boo ko xam muusul dëgg, Moom buñ la fayee bis boobu, da nga koy xaaj téye leen ni leen di nga yóbbu yónnee ko.
Waaw, loolay xam-xam. Dëgg la.
Waaye bu dee ku dof nag moom mooy koo xamante ni moom lu ñu la fay da ngay def sa poche wala ngay bàyyi par semaine ngay doog yónnee.
Waaw. Ndeysaan ndeysaan ndeysaan. Te sëñ Cheikh Fall Baye Góor.
Ku dëgg moom li ñu la fay tey li la teree dem ci ndigal la.
Waaw. Waaw.
Ndax sëñ bi day wax ne lu waaye mënti nekk bu la sa dee fekkee nga bàyyi ko wuy ji ndigal.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Te ku dee ku ne nag sëriñ bi rek nga yaakaar. Kon bu sëñ bi wootee la la tee teree ñëw la nga siy jëlee da nga koo war a yit sëriñ bi.
Mooy yoon. Loolu mooy xam-xam.
Looloo yoon.
Cheikh Fall ci loolu la nekkoon. Danaan wax naan doom kuy maanaam ab taalibe bi ziyaare sëriñam lu mu fa attan bu mu ko fa baax.
Wallaay.
Daraan dajji sax sàkket yóbbu ak baraag yi. Te ñun foofu lañ war a ne. Da kayitu kër ñëpp ñëpp attan nañ ko de, waaye duñ ko yóbbu.
Déedéet.
Kon murid gi politique yi bëri. Barki démb rek maa ngi koy wax mbooloo moo xamante ni ñoom dañoo ne sax ay jafe-jafe jamono yi. Ma ni leen yoonu murid ku ci dàq jëf Baay Faal amut, te mosoo leen dégg ci ay coow ay xiiroon waayoo. Lenn li bëgg àdduna la ak tappale ak ñàkk taalibe kese. Waaye Sëñ Muntaxa moom képp ku ko bëgg a gàcceel gàcceel yow.
Wallahi.
Sëñ Muntaxa moom la maanaam lam cat. Sëñ Muntaxa moom day sëriñ boo xamante ni day sëriñu sëriñ si ñëpp ko nangul, muy tijaan bi, xaadir bi ak laay ba ci chrétien ba ñëw juma saari ñëw nañ joxe seen addiya siyaan ko mu ñaanal leen. Kon kooku moom lu yonante bi Yàlla waxoon ko ni wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaas, dama laa yónni ci ñëpp seen waaye ñëpp. Sëñ Muntaxa noonu la demee. Kon dagam Baay Faal moo dàq jëfe te kenn mos leen di koo fi dégg muy mu sant Fall maanaam juróom xalifa Seex Fall te jamonoy dégg discours yi barki Sëñ Tuubaa kooku boo ko toppee ba ci topp ba topp nekkul ci la mu war a ne.
Waaw,
Ku nekk li mu war a ne dëgg du ci ak Sëñ Amdi Moodu Mbenda waru koo jiitu ci paaka di jiitu maanaam di jiitu ci bar.
gis nga vidéo bi dama ko gis ba mu ko seetaanee, ki yor micro bi li mu njëkk a wax dinaa la ko envoyé.
Dëgg la.
Li mu njëkk a wax mooy dani soxna sax soxna soosu du ma tudd turam nag man.
Waaw waaw waaw.
Dana ko naa la xamal tey ne njabootu Seera Faal gi yépp ngi sa ginnaaw. Man dama pause vidéo bi ndax dama ni kii moom li mu wax. Te kooku dégg naa Caaroy Azur bi la dëkk, Sàmb la sant, ab waxtaankat la.
Ay la.
Mu janoog ñaar ñoo xamante ni nee nañ Faal lañ sant.
Ay seet.
Waaye Seera Faal daa amoon lu mu waxoon. Xam nga lu mu waxoon Sëriñ Ngom?
Allahu akbar. Ci Yàlla.
Ku yaru sant Faal, ku yaru rek sant Faal, ndax loolu lu mat a bàyyi xel la.
Waaw moom dëgg la.
Yar nag weesuut mooy balaa ngaa wax nga am ndigalu sa kilifa ba mu jox la ndigalu wax, waaye mu amoo droit dem fenn fu mu mënti doon jël fa ne da ngaa waxal xalif général des Baye Fall te xalif bi yëgu ko tinu ko, ngay lim ba tudd doomu xalif bi naan sëñ Seex mu sëñ Amdi moo ma jox ndigal patati patata yoo xamante ne ay wax yu ñu ñàkk fayda.
Ndeysaan. Ci danger boobu soso ngoog xaalis ak daraja loolu dara.
Ndax lan? Ndax ab soxna wala dërëm wala Seera Faal nag ñett yi waxoon na ku koy wax doo wax dëgg. Kuy wax ngir su poos nit ñi booy wax doo wax dëgg.
Waaw waaw dëgg la.
Kuy wax ngir léebu nit booy wax doo wax dëgg. Kuy wax ngir ku la darajaal booy wax doo wax dëgg.
Dëgg la. Moo tax it àdduna yàqu na ndax xaalis.
Gis nga nit ñi nag waaye kooku noonu moom na ñëpp xam ni la mu wax soxna sax ak fam ko waxee, sëriñ Amdi ak njabootu Seera Faal gi yépp toog nañ weddi ne sëñ Amdi moom na sëñ Muntaxa def soxna sa la ko def.
Barki Sëñ Seex Fall. Dëgg la, moom foofu la ne de.
Amu ci moom defar, amu ci moom yàqu, amu ci lenn lenn.
Allahu akbar, allahu akbar.
Ñun tal nañ leneen lu dul dem ci ay canti keneen naan dañ
Wallaay dañ koy couvrir ak yooyu.
gaa ngi sa ginnaaw ak yooyu. Déedéet, taluñu ko.
La ilaha illallah.
Fi mu ne Seera Faal lañ tal, xaru tabaski lañ tal.
Dëgg. Waaw
Waaw, keneen ku dem nag yaa tuumaal Seera Faal ak noo mënti sant nag, ku yaru rek sant Faal, loolu Seera Faal wax.
waaw wallaay. Te xool Seex Fall dañuy sant amul solo. Mbàkke ak Mbeng ñoom ñu leen bindee barke Yàlla bu ñu kenn rey. Te Alxuraan nee na wa izaa nufixa fii suuri falaa ansaaba baynakum.
Jeex na.
Bu ñu defee bëkk bi amatul mbirum askan, kenn ku ci ne sa jëf la yàgg de.
Lien boobu daal ku ko soxla ba ma ko waxee yor naa ko, naa la ko wan fa waa ji waxee loolu, li tax sëriñ bi génn, li tax Seera Faal génn wax loolu.
Waaw dëgg la. Incha Allah.
Waaw Baye Sëriñ, xam naa nag damaa bëggoon ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy njariñu xar yi.
Xar yi.
Ndax damay dégg nit ñi ne bari na ay njariñ yoo xamante ni mi ngi ci, yoo xamante ni fi mu ne boo rendee xar bi boo ci amee tuuti xel daal mën nga see jariñoo lu bari bari.
Waaw. Waaw waaw waaw, lu baree bari. Waaw, léegi li ñu njëkk a ñëw mooy xar mi. Li tax ñu sopp nga jënd xar moo xam kuy lay doon bu mag, sopp nañu bu weex tàll. Maam Ibrahima bu mel noonu lañ ko jox. Te Yàlla bu la lebalee boo koy fay da nga koy fay. Moo tax Baay Faal yi bu ñuy fay Yàlla dañ koy fay bu rëy. Sëñ Cheikh Fall Mbor boo ko indilee xar da koy dugalaat xaalisam bu gën a rëy boobu indi ko. Xar mu ndaw dugg géttam ak sëriñu Baay Faal yëpp ñoom noonu la ñuy def. Comprendre comme ñoom ñoo dégg diine. Léegi nag boo xoolee lu tax xar moomu war a rëy mooy xar moomu bu ëllëgee nee nañ boo jéggi siraat ñenn ñi neen moom ngay yéeg ak sa njaboot. Moo tax xar mu rëy moom taamu nañ ko. Léegi nag ci biir xar mi bu bëjjëni damm, bu mu am góom, bu mu am gaañu gaañu, bu mu soox, bu bët bi naqari, na mucc ayib daal ci mbooleem gàkk-gàkk. Waaw, ak ay sikk. Léegi nag xar moomu njariñ li ñu ci njëkk a joxe mooy der bi. Der bi xam nga tabaski bayre daa am bayre. Der boobu fi ne nii boo ko amee yoo koy boole def ko jël téere maanaam deru xar moomu maanaam ëwee ko moom bayre la ci wàllu lépp lu nit ki di def. Koo xamante ne day dem ñu liggéey ko wala ñu korte ko ñu def ko loolu wextanu xar, xam nga du dugg ci ndawal bi. Wextani waa kër gi bu ñu rayee xar yi bu ñu jëlee dañ ko def ci benn bool Wala benn pot.
Koy der, waaw.
Waaw, buñ ko defee toj ko nii mu doon ab liquide, dañ koy raay seen loxo yi, diw ko ci seen tànk yi, xale yeeg mag ñeeg ñëpp. Képp ku la liggéey wala tibb sa tànk naan dala ci liggéey, day dellu ca kawam. Moo tax ñu tuddee ko wextan. Léegi nag, waaw, léegi nag ki nga xamante ni moom it Yàlla dafa dogal moom maanaam day dox lu bëri te yaayam bëgg koo dëj mu toog ci kër gi.
Loolu xamu ko woon.
Buñ jëlee deru xar, xaru tabaski, der bi, xam nga gars yi dañ koy buñ koy tànn rek dañuy jël ay bant jam ko ci ngir bëgg koo def der boo xam ne ci lañu ëwee ay ndomba. Léegi nag bant yooyu ñu ca def, dañ ci jël ñaari bant. Xale bi buy doxati wala man mi nga bëgg a dott buy doxati ci mbedd mi te solul dàll, ah, fa mu jéggi tànkam yi, da ngay jël ñaari bant yooyu rek samp ko ci. Boo ko ci defee du génn ci kër gi. Loolu dott bu gaaw la te yomb.
Loolu de moom.
Waaw, loolu moom dott bu gaaw la te yomb.
Waaw, loolu bu ko soxna Ndongo Fall wax nii ndax daa war a liggéeyal sëñ bi nag, daa war a liggéeyal.
Waaw, léegi nag bu ko defee waaw, dott, waaw. Léegi nag res bi tamit daa bëri njariñ. Res bi tey jii am na ci yoo xamante ni du waxi mbooloo, waaye ay nit yoo xam ne dañoo bëgg seen diggante tàppoo nekk benn, jëkkër ak jabar wala surgoog ak kilifaam, mu jël resu xar moomu togg ko ni mu ko war a toggee, am lu muy bind boole koog moom lekk ko. Nii la ñuy def seen kër yi, seen xol yi day nekk benn. Moom lu am njëriñ la. Naka noonu buñ ko rey ba pare togg, maanaam nu saaf ko ba pare, xale bu ci ne ñu séddale, loolu barke la, barke Yàlla da ko cere ndax yonante bi da daan def loolu ak yu bare bari. Ba ci béjjën bi, béjjën bi boo ko jëlee bind Faatiha boo xamante ni aaya bu ne yaa ngi ciy dugal suma afiidu min ay si afaada naas. Aaya boobu moom bayre la, suma afiidu min ay si afaada naas, mbooloo mi da lay bëbb, day ñëw ci yow. Boo defee aaya bu ne nga dugal ci aaya Faatiha bu ne nga dugal ci aaya bi, dugal ko ci béjjënu xar, ëw ko ba lépp nga ëwee ko deru xar bi ba lépp ëw béjjën bi ak Alxuraan bi, nga teg ko ci bitik wala ci ab kër foo bëgg mbooloo ñëw fa te bare fa bayre, waxul bayre yaramu ne nag, bayre buy joxe xaalis moom gaaw na ci moom.
Mais xar bu amul béjjën nag wala xar bu amul béjjën tabaski?
Waa xar moom béjjën nag, waa xar moom béjjën, xar moom béjjën ko gën, ndax tabaski dañoo sopp béjjën yu rëy yi ak jëmmi xar mi rëy, waaye waxuñ tamit béjjën yi rëy xar mi ndaw.
Léegi bu amul béjjën amul beneen yoon boo xamante ni mën nga.
Waaw, boo amul béjjën moom maanaam ci der bi ngay jariñoo ak wextaan yaag foie yaag ak ya ca te it xar moom béjjën lu am solo.
Kon mu ni xar bu am béjjën la.
Te it maanaam xar mi boo ko jëndee tabaski loo ci saraxe, loo am ñu bëree bëri tabaski nañ ay 10 xar te amuñ tabaski. Xam nga lu war a lool? Bu ñu reyee 10 xar yëpp dañuy jël ay jaaykatu borom sareet yi jaay jënd der, ñu jaay leen der donte 100 la, amatuñ tabaski.
Der
Waroo cee jaay dara, muy béjjën muy dara dibiteer yi.
dibiteri lañ am.
Kon yooyu man naa bàyyi xel xale yi nañu maye der ya, waaye buñ ko jaay wala ñoom ñu dencal ko seen bopp, maanaam jariñoo ko. Kon daal tabaski la ca ne ci ay njariñ kenn mënu koo lim ba ci deret ji. Waaw, deret ji it dafa am njariñ lool. Boo jëlee deret ji buñ ko rey pare, xale yi cëpp ci seen baaraam def ko ci nii, incha allah Yàlla da leen musal. Moom lu am solo la.
Waaw góor, waaw góor, xam naa bari na yoo xamante ni bu ngeen jokkoo Baye Serigne dana leen ci leeral yu ci yooyu.
Akasa waaw. Waaw, waaw, dëgg la, ndeysaan,
Kon ñi ngi sant murid yëpp.
ndeysaan, ndeysaan.
Baye Serigne, yan kàddu ngay tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy gàcce weesuwul sëñ Ngom ni daa bëgg Seera Faal wala Baay Faal lay sàkkoo doon xari maam Seera Faal yi joxewu ci benn wala dërëmam sax demu ci ba xari dem muy puukareew sëñ bi 2000 xar la joxe ak yooyu, loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon Baay Faal nan takku jóg, ñu nekk ci diaspora bi fu ñu mën a ne xar yaa ngi dem. Képp ku yeex li ci des matatul daanaka 20 fan, ay 14 jours 12 jours a ci des. Kon nañ ci góorgóorlu mën koo yóbbu. Looy def daaw ba ren mu jig la, war nga cee góorgóorlu xat sa tànk tooy. Kon loolu daal laay soññ sama bopp di soññ Baay Faal yépp ñu jëfe ko incha allah rabbi.
Jërëjëf Baye Serigne, jërëjëf mbokk yi nga xamante ni ñoo ñuy safoo saa su nekk rek. Kàddu yi am na solo. Lii moo nekkoon waxtaanu tey bi muy tabaski yi nga xamante ni moom lañ jublu.
Ndeysaan,
Ñëw nañ ci taarix ba, waxtaan ci li nga xamante ni mooy naka la ñuy tabaski, julli geeg xarmeeg yëpp. Ñëw nañ tamit diggante Cheikh Ibra Fall ak li nga xamante ni mooy tabaski ndigal la, waaye ak njariñ li nga xamante ni mooy xarum tabaski.
ndeysaan, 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 ndeysaan.
Daa am murit bu nga xamante ni Baye Serigne daf ma doon, dañ la waxtaan bëgg démb si tabaski, ab soxna la de, doomu Baye Ibra Dieng la.
Waaw,
Baye Ibra Dieng moom sëñ Moodu Ablaye Fall Ndar, muy soxna Fatima Dieng.
ndeysaan, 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 ndeysaan,
Yàlla daa dogal daf ma doon wax si mbiru tabaski. Ndeysaan ku bëgg la, ndax yéeneem ji mooy jënd xar jox ko baayam, ndax baayam mooy sëriñam.
ndeysaan.
Barki Sëñ Fallu, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko siyaar tey ñaan yéeneem jooju mu mottali ko jàmm ak xaritam yi nga xamante ni ñoom lay àndal, soxna Faata ak ki nga xamante ni mooy soxna jëmm ak mboolem murid rek yi nga xamante ni ñoo ñuy topp saa su nekk.
Allahu akbar. Parce que fa ngoog, ndeysaan, Yàlla na ko mottali barki Seera Fall. Ndeysaan, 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 ndeysaan,
Ñi ngi siyaar bu baax ki nekkoon si caméra bi muy Mouhamed Kane, Serigne Mbacke, waaye di jaajëfal bu baax nag Baye Ndongo.
ndeysaan, ndeysaan,
Baye Ndongo ku jàmbaare la teyit, waaw, ku bari Pastef la.
ndeysaan, ndeysaan. Baay Ndongo Fall murid saadix, ndeysaan, wallaay murid saadix, fu mu ko yóbbu, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, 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 ndeysaan.
Am na fu mu fekkoon liggéey waaye am na it fu mu ko yóbbu tey. Kon ñu ngi koy sant bu baax ak gërëm, di ko ñaanal sëriñ bi lépp lu mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko am nu mu ko bëggee.
Amiin,
Di ko ñaanal mboolem muridee, mboolem jullitee ku leen yéene jàmm. Kon ñu ngi leen jox di daje incha allah ba ajuma bii di ñëw, ñu fas yéene waxtaanaat si beneen thème rek bu am solo, lépp nag Aju si jàngale ki nga xam ne mooy Cheikh Ibrahima Fall.
amiin naka sax.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Ña jébbaloon Yàlla ak yonnen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal. Ña jébbaloon Yàlla ak yonnen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal. Ñoo def lu wér lu rafet, ñoo am lu wér lu rafet, ñoo nangu nangu nawet, ñoo war saxaari ndigal. Njébbal gu wér rekk a wér moo am njariñ ku ko def, raw lépp loo bañ te jot loo bëgg jag te jagal. Ñi lee ngi bafungu, ñi lee ngi waaxu, ñi wari fas, murit ya faf dugg gaalu cant benn fëxal. Ñi lee ngi rootaani, ñee ngi jajj, ñee di nasal.
Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.